Asalaamaaleykum. Waaw, tey nag dama leen a indil loo xam ne wax dëgg Yàlla newul ne sunguf bi rek laa wane, waaye dama wane itim la nga xam ne moom la àndal ba pare, lañ koy utee lépp laata muy doon sunguf. Mu nekk loo xam ne dafay yàq liggéey, dafay toj liggéey. Waaw, liggéey buñ la def ci sa yaram, buñ la liggéeyoon junney atit, boo defee lii mu yàqu. Bu fekkee ki la liggéey ci diggante fas ak maanaam xànci ak dégg nga maam xaatim ak ya ca aju, bu fekkee ca la la liggéey, ndax liggéey dafa bëri façon, bokkuñ. Am na ñoo xam ne mën nañ naa yàqal la ci alxuraan, wala ñu yàqal la ci ren sunguf xànci xas, wala ñu yàqal la ci bu mag a mag bi muy gàllaaj bu ñuul. Ndax lu nekk rek dafa am emukaayam. Am na nit yoo xam ne li leen dal néew ne sunguf moo koy dindi, wala ren wala xas, waaye gàllaaj bu ñuul moo koy dindi, ndax gàllaaj bu ñuul lañ leen def. Lii may def nag, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne dañu laa fas, moo xam ci xànc la, wala ci poqe la, wala ci caas la, wala ci lu mën a aju, ñu fas la sa liggéey la, def la lu bon, donte liggéey ba am na junney at sax, waxin la, boo defee lii ma di la wax nii, ca saasa liggéey ba daal di yàqu. Te la ca gën a yéeme mooy day dellu ca ka ka defoon. Ndax it liggéey bu bon naa la yëgal leen de, képp kuy def nit ñi lu bon, na la leer ne la waxtu wu tojee rek ci yow lay dellu. Waxuma nag liggéey ba dem ba tojal boppam, waaye maanaam nit ki di jug ci boppam, di jug ci boppam ba liggéey ba dañ ca moom, nga xam ne moom moo ko dindi, moom moo jug ci boppam ba liggéey ba dañ. Bu liggéey ba dañee, xamal ne day dellu ci ka ko defoon. Waaw, bokkut ak nit def liggéey, def ko fenn, suul ko bërëb, ñu dem ba sulli ko, yàq ko. Boobu liggéey boobu yàqu na, waaye boroomam yàqu ko. Waaye bu fekkee ne boroomam moom moo nekk di sangu, di jug ci boppam, di def ay yëfam, ba yëf ya daal di dañ, jàppal ne day dellu sa kaka defoon. Rawatina bii nii nag, kii man dama koo sax ragal, ndaxte di ko jox nit sax wóorut, waaye comme que kaaraange la, te kaaraange yaakaar naa nit du ko def ba lor boppam wala mu lor ci keneen. Waaye ku bëgg jàmm, bàyyi nit ñi. Waaw, ku bëgg jàmm, bàyyi nit ñi ngay def lu bon. Waaw, di toog fii naat defal nangam lii nga def nit lu bon, man duma ko jàngale, waaye sañ na maa génnee loo xam ne ku ko def rek, lu la waay def mu këpp sa kaw, wala lu la waay defoon rek mu daal di dañ, daal di këpp sa kawam. Loolu moom awma ci bàkkaar, ndaxte kuñ fay sa bor nga mer lekk la nga reble moo baaxul. Waaw, boo bëggee jàmm da ngay bàyyi nit ñi. Waaw, gis nga kii nii, reni pëf lan la, reni pëftan, ñetti reni pëftan yu bokkul la, moo nekk nii ngeen gis. Sungufam bi moo ne nii, waaye dama indi reni ngir ngeen xàmmee ko. Reni pëftan la. Kii da ngay ut armeel boo xam ne garab yi pëftan dafa sax, ñetti garab yi pëftan yoo xam ne bokkuñ. Maanaam ci biir armeel yi nga xool benn garabu pëftan, nga gas ren ba ba gis ko, nga dagg ko comme ni nga ko daggee nii. Gis nga ni nga daggee, nga wëraat beneen garab, ñaareeli garab, nga dagg ren ba, ñetteeli garab, nga dagg ren ba. Moo ne nii. Bu ko defee nag da nga koy daal di weer ci naaj bu tàng jër. Lu ko naaj bi lakk rek doyut, ndax am defante la, defante dafa war a saf. Waaw, nit góor dafa war a am gàllaaj ba képp ku ko joxar bi dootu ko dollarti. Waaw, ku la joxar bi du ko tollarti ba keroog muy dee. Naaj bu tàng jër, loo ko weer ci naaj bi daal doyut, loo ko weer ci naaj bi doyut. Man maa la wax loolu. Waaw, gis nga boo ko weeree ci naaj bi ba mu wow, da ngay jéem a fexe nag nga daal di ko dëbb, nga wal ko, wal ko ba mu nooy nepp. Mooy nekk sunguf, moo nekk nii ngeen gis, sunguf la. Gis nga, sunguf la, moo nekk nii. Léegi fu mu nekk nii, Liggéey bi yemb na, lépp mën na. Da ngay utu seau boo xam ne danga siy def ndox ba mu digg, seau bu ndaw rek, seau wu 5 litre yi, nga def ci ndox ba mu paase digg wala ba mu digg, nga daal di si cof si sunguf bi nii ñetti yoon, nga def si biir. Mooy nekk ñetti ren yi nga daggoon, ñetti yoon rek nga def si biir, cof def si biir. Boo paree nga ut neenu ganaar. Waxuma nen yi ñuy jaay si boutique yi de, ndax nen yooyu daanaka ñëw neeni ganaar. Waaw, neeni ganaar bi may wax mooy neeni ganaar bu baax bi, ndax jamono ji nit ñi lépp dañ koo yàq. Lépp loo xam ne maanaam lu naturel la woon te nekk luy faj, yàq nañ ko. Neeni ganaar bi tax ma naan neeni ganaar mooy ganaar bi nga xam ne dafa nekk si biir kër gi, ganaar ak olof boo xam ne séq bi tëb na ko, muy nen, ngay gis nen yi. Waaye waxuma ganaar yooyu nga xam ne dañ leen di jox ay lekk, ñi koy lekk di nen, waxuma nen boobu de, nen boobu moom baaxut. Utal neni ganaar bu baax boo xam ne leer na la lii ganaar gii moo ko nen. Bu ko defee nga daal di jël neni ganaar ba nga dugal ci biir. Boo paree nga jël xal safara bu xonq cur boo xam ne amul daraay lu ñuul, da ngay ëpp fourne bi ba mu boy ba xonq, nga jël xal safara bi rek nga sànni si biir, nga bàyyi ko, xool ko muy fay di fay di saxaar di fay di saxaar ba nga gis ne saxaara tut te yëpp fay na. Bu ko defee nga yëm ko dukkat. Boo ko dukkatee dukkat soo bi rek nga daal di jublu penku. Képp koo xam ne daal yow xalaat nga ne sa noon la wala def na la bon, del sangu di tudd turam rek. Wallahi yaa si maa la ko gëñal ci Seydina Muhammad, lépp lum la defoon dana dal si kawam. Ah, noon léegoo léegi nga xam ko, noon bu làqu yombut de. Koo xam ne daf laa noonoo nga ñàkk koo xam yombut. Noon boo xam moo gën a yomb noon boo xamut. Waaw, ndaxte ñi lay def lu bon léegoo léegi Yàlla daf lay wan ñi lay def lu bon si géntu, danga leen di gis, danga leen di gis jaxaratan, ndax Yàlla it dafa maandu. Waaw, bu fekkee ne nit bi 10 noon la am, jàppal ne juróom-ñeent ñëpp xam na leen, kenn ki rek la xamut, te kenn ki bu góorgóorloo tuuti sax xam ko. Ñooñu nga xam ne nag xam nga leen ci say noon, del tudd rek di sangu, del sangu rek di bomb yaram bi rek di sangu. Boo sangoo ba pare, bu ko defee nen bi danga koy jël nga teg ko ci sa digg bopp. Boo ko tegee sa digg bopp, bu ko defee rek nga daal di yëngal bopp bi rek mu daal di toj. Boo yëngal bopp bi nag nga wax lii may wax nii. Comme tey ji yow bu Yàlla defee nga tudd Muhammad, boo tegee nen bi sa digg bopp bi da ngay wax ku am Muhammad am, ku amut it Muhammad am rek, nga yëngal mu daal di toj. Duñ la mënal tus, lépp loo uti am ko, dara duñ ko man si yow, duñ la xeex ba jàpp la. Man maa la wax loolu. Waaw, te bu soobee Yàlla dootuñ ko defati de. Képp ku la laale woon def la lu bon, daana we xat. Waaw, ku bëgg rek jëlal nga jëriñu. Incha Allahu rabbi danañ ñëw def si ay yooni yooni yoon yoo xam ne yu ñu war a maye la rek, ñu jox nit ñi ñu jëriñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.